Ñëpp def vote, yeneen xeet yi ñëpp votel ko. Oui, dem na sax ba découragé, defe ni jeex na, bay sumee ko, ñu yuuxu turam. C'était émouvant. Maa ngi ko gis mi ngi daw ak talon yi. Man dama demoon sax dafa def athlétisme, tu vois, mais loolu ci xol la. Et donc fa mu démarré muy keppaaru Youssou Ndour ak Super Étoile tamit, ka mu daan seyal big up ko, jàppale ko, muy Buuba. Yaa ngi dégg, moom itamit dañ koy félicité parce que ca commencement ba la ba tey mu yegg si fii. Nee naa ko nag mooy li ko Youssou wax ne ko lii du dara, li ci kanam moom moo ëppati. Mais nag sas la lu ndaanaan nu waykat yu jigéen yëpp di xëccoo, ñu ne yow lañ koy jox, dañ la sas ci ginnaaw miroir bi nga koy xoolee, seetu bi, mais ci kanam nga jëm. Léegi nag il faut mu xam ni mi ngi ci beneen level, romb na yenn étapes yi, mi ngi ci beneen level nag. Liggéey rek ak pat sans bruit rek moom moo koy joxe, parce que carrière professionnelle, carrière internationale ci musique dafa metti, dafa metti. Boo koy def day mel da ngay mel ndongo daara la ngay jar sa réew, doo toog doo ko jar ca tubaab ya, parce que xamuñu la, da ngay mel ni kuy jàngaat. Mais musique sénégalaise mën na gën a jëm ci kanam. Ah, donc il faut ñu xam ko loolu, maîtriser instrument yi, maîtriser way yi, xam ni nag métier bu am maanaa la, métier bu am maanaa la, parce que da ngay wàcc ci réew nekk musicien, xamuloo fa kenn, dem ci benn club daje fa ak ay musicien, mu mel ni xamante ngeen 10 ans, ba guddi googu mën ngeen ànd ba fajar. Donc loolu musique moo ko mën. Donc mission la. Encore une fois ñu félicité ko, félicité leen yéen tamit, parce que liggéey ngeen ci lu bari, du dëgg? Comme ki nga xam ne moo téye caméra bi nii di Médoune, yéen a ngi saabal rek et c'est bien. Et il est temps suñu musique ñu yéen ñi yor métier bi gën ko jaay, parce que yeneen réew yi ñi ngi jaay seen musique réew. Donc dompat, comme ni ko Youssou waxee sànq, ci sot la bokk. Bi mu wàccee dafa ne balaa kenn gis awards bi, Youssou Ndour moo koy gis ba pare. Loolu nag am na lu muy wax. Viviane jàmbaar la, guerrière la de, te boolewul dara ak wax. Ah.
Lan moo nekk Lan moo nekk ci kanam bi?
Ah. Mais ci kanamam moom mooy yeneen ndombu tànk ci musique. Am waaw, loolu yooyu yëpp mën na ñëw, liggéey la laaj rek, yooyu yëpp mën na ñëw. Am telling you, parce que gi nga musique du fen nag, déedéet. Donc na ñëpp liggéey, ku ne jàpp gën a liggéey comme ni ngeen di def ni. Xam nga ay yeneen caméra, mais du xam ne li may wax, ñoom ñoo amoon ba léegi caméra yi dañ leen di bàyyi sax, ñoom ñooy wëndeelul seen bopp. Ah, donc yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Pendo, bég nañu.
Ñu dem ba Youssou toog na ma na def bii ci mu ñëw déglu ne kii dama ko jël. Ñu ñëwee boobu di def womat bi, y avait Habib Faye, y avait Jean-Philippe. Ñu essayé ko ci fans yi, morceau Samay Nit. Boobu bi ma toogee ci studio bi, Habib bi may téye, maa ngi lox Loka Kanza taxaw, parce que y avait une autre fille qui devait venir de la France que Youssou a dit que kii gëm naa ni dina def liggéey. Biñ ne ko Youssou, Viviane lii ngay woy, mu def couplet bi, Jean-Philippe dafa jóg mu ni: "Mais c'est une Américaine ou quoi?" Ma ne ko: "Elle est de Mbour Géej." Xam nga mu def affaire bi, ñu topp ci, mu nekk fierté boo xam ni muy jàmbaar boo xam ni jàmbaar bu mag la. Li ma gën a neex ci affaire bi mooy dañuy dugg ci avion bi, moom ci boppam mu ne ma balaa may dem fenn dama ko yóbbu Youssou. Sama xol dafa set guy, parce que loolu mooy kóllëre, parce que lépp fii la commencé. Xam nga, tu peux faire la musique, faire beaucoup de choses comme ñun, mais ñun comme ni wax dañoo am école Youssou Ndour. Tey jii man fu ma dem ci àdduna bi yëpp, ñëwuma kenn ci li ñuy def ci entertainment bi.
Fu ñu dem bay indi fi ñëpp, parce que moo ñu jàngal jom bi, fulla bi, fayda bi. Ne nii ngeen ñu defee, donc ba nga xam ni fu ñu dem rek dañuy bokk, fu ñu dem dinañ nekk ci ñuy gën a ràññee, xam nga. Ñu encadré ko parce que daf ko mérité. Parce que ñu bëri xamuñu ni kii jàmbaar la. Jàmbaar la boo xam ni te gor la, gor la boo xam ni doo ko mës a gis mu complain ci dara. Jikkoy góor la yor, dégluwul, deful dara, mi ngi liggéey. Donc ñu ànd ak moom mu jël tey jii ndam ji. Seen fierté la, man aussi sama fierté la boo xam ni, parce que loolu rek laa doon dream di ko xalaat.
Et puis mu wax benn baat daal di ne fa nga jëlee lii léegi dina nag kee, ah, moom mooy diw. Te ndaanaan ñi fa nekkoon bari nañu. Davido jël bu góor ñi, nga jël bu jigéen ñi. Queen, ah, God bless you. Congratulations. Mais waa ji, sa rakk ji moom tamit gàcc nga la. Mbacke Dioum, ah, vraiment jàpp na ci liggéeyu Viviane bu baax a baax a baax. Moom itamit jaar ci école Youssou Ndour.
Waaw.
Ah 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 waaw.
Ba mu wax. Ba mu wax.
Kon nag daal Vivi, God bless you, congratulations.
Waaw.
Ah.
Lii moom tey moom sama mbégte la. Ñaari mbégte la quoi. Mooy ci Youssou moom mi nga xam ne moo ñu jàngal liggéey bi yëpp depuis bi ñu am 10 at di ànd ak moom. Moo tax bi ma gisee Viviane di way, li ma ko njëkk yéene mooy mu ñëw ci kanam Youssou. Ma ko Viviane, dama lay yóbbu ci Youssou. Youssou, ma ne ko waaw. Ah, waxal ak sama papa. 3 fan laa wax ak papaam, ñu waxtaan. Ci suba si la accidenté papaam, papaam gaañu, mu nekk dans le coma. Ñuy toog hôpital, ma koy wax Youssou ne ko ah, xale bu ma la bëggoon indil de, lii moo ko dal. Moom mu def benn message, yéen ngeen doon nekk ak Michael Souma. Mu ne xale bi lu ko tëral yàlla na ko yëkkati. Moom mu dégg ko ci rajo bi nekk principal. Tëb mu ñëw bu Youssou moom wax nee naa ko, ma ko wax naa.
Lii àdduna ku ne dañ ko doon xëccoo, bëgg ko am. Youssou wax na lépp, ah. Mais su ma gisee Viviane moo toog nii, toogaay bii toog ak Youssou, nga toog ma toog, te sama xel dafay soriwaat. Damay fàttali bi mu nekkee ndaw, nga ànd ak moom ñëw Mbuur, stade Caroline, non, ouais, bi Mbuur, muy seetaan si concert bi, ah, Mbàkke naan kii mooy Viviane. Et Viviane, Youssou yaa ngi ci concert Youssou Ndour, Mbaye Dieye. Ma ne ko yow da ngay way? Mu ne ma man damay way. Ma ne ko yow lan ngay way yow? Est-ce que mu ree ba tëdd suuf? Mais dafa am baat bu Youssou wax sànq, Super Étoile, Youssou Ndour ak Super Étoile école la, académie la. Et jërëjëf moom bi mu xamee ni ci école la ñëw et dafa am lijaasa yu mu fa war a jëlee. Moom mooy lan? Mooy jàng métier bi ba mu mokk, baatam jox ko li mu yelloo. Moom moo waral lii. Mais topp na ci baatu, ci tànku Youssou. Je touche du bois, ndomba tànk bu nekk Youssou jël na ko ci musique, représenté Afrique ci monde bi. Et fa mu jëlee lii, Youssou dem na fa, la fa Youssou liggéeyoon. Kon loolu ànd na ca li tax Viviane dem fa jëli mbir mi. Kon nag yow dañ lay ñaan. Et li tax ñu lay ñaanal moom mooy ba léegi wàccoo gaal bi, te yàlla boo ko wàccee, parce que jaar ci école Youssou Ndour ak Super.